Mooy lan? Mooy ni jël bàmmeel yi def ko bérébu jaamukaay, loole l'islam d'accord ci. Ibn Abdul Wahab indi hadis bi ngir leeral la mbokku jullit bi ne xoolal yonent bi ànd ak ni mu leeralee mbir mi yëpp ci ay hadis yu bare bare yu fi romb ak yeneen yu ñëwul, li ci rot ci ay wax ñu taataan ko jëlee ko ci moom salawaatu rabbi wa salaam alayhi bëri na lool, muy leeral lu ni mel ñàkk a dagan gi mbir mi dagan, ñàkk a dagan, ñàkk a dagan bu mbir mi ñàkk a dagan. Ànd ak loolu yëpp mbokku jullit bi ay mbooloo yu bare bare yu askane woo lislaam tabbi nañu ci mbir mi. Néew na dëkk way dem fekkoo fa ay bàmmeel yoo xamante ni ñu ngi ci tabax wala ay jàkk yoo xamante ni amul ñu ngi fa suul nit. Néew na, néew na. Ba yenn dëkk yi da ngay fekk benn xarya, mooy dëkku kaw goog tuuti, li fay nekk, li fay nekk. Lii na may wax ni ay buxuus la, ay jàngat yu mag a mag yoo xamante ni dañ ko taalif. Ñi fa nekk, bàmmeel yi fa nekk ñu tabax ko di fa ñëw di ñaanaki di def loole, mu ëpp ñu dëkk ci ca dëkk woowee, ñu ëpp ñu dëkk ci dëkk woowee. Waaw, ànd ak ni yonant bi baamtu na ko, feddali na ko, wax na ko ci ay jotaay yu bare bare, ba ci mujjantalu dundam mu wax ko, ba muy nekk sukuraat mu wax ko. Ànd ak loolee yëpp am na ñu bare bare ñi askane woo diineem ñu tabbi ci lu ni mel, muy lu doy waar, muy lu doy waar. Waaye nag comme lu arab yi di wax rek, ida urifa sabab batala al ajab. Mbir lu mu doy doy waar, boo xamee sababam rek dootu la yéem. Sabab loolee mooy ni yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ni mu xare tànk tubayam ngir leeral mbir mi, feddali ko, wax ko ci ay barab yu bare, rëbb ñi ko def ak yu ni mel. Ànd ak loole yëpp mbooloo gum bare bare ci ñi askanewoo diinam maa nga jëf loole mu tere. Loole lu muy yéeme yéeme yéeme, nañu jéem a xam jàngat lan mooy sabab bi. Sabab bi ay sabab yu bari la. Bu ci jiitu mooy réer gi ñu bari réer, mooy ñàkk jàng seen diine, ñàkk jàng seen diine. Ndax nag ku jàngoon diine jàngin gu set di nga xam ne lii ay hadis yu bare bare rot na ci yu wér peng. Muy benn. Ñaareel bi mooy am ay nit yoo xamante ni ci biir xeet bi lañu nekk, seen liggéey yépp mooy lan? Uti lënt yoo xamante ni dinañ ko sànni nit ñi ba ñu mën a def li ñu neen, taarale leen mbir bi, indi leen ay wax yoo xamante ni waxi neen la ngir daganal leen lu ni mel. Ànd ak ni yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi abdaa fihi wa aad, yonent bi bamtu na ko, bamtuwaat ko, wax ni lii daganul. Waaye ay nit nag taxaw tëggi tembe ne dinañu daganal mbir mi, di ko layal lay yoo xamante ni dara wér ci mbokk jullit bi. Loolee nag nax ñu bare bare, te léeg-léeg ñuy def loolee mooy ñi am kàddu ci dëkk wi, mooy ñi am tur ci dëkk wi, mooy ñi nga xamante ni ñi jàngul jàpp nañu ñi jàng nañu. Te ñenn ñi wallahi alladi la ilaha illa hu, la ñu lay wax du alquran du sunna. Ñenn ñi naam, kon li Ibni Taymiya waxoon ci mutakallima yi mooy am ci ñoom. Ñenn ñi mën nga leen wax baytu shi'r, naam, waxu waykat, ñu jàpp ni lii waxu Yàlla la wala waxu yonant bi. Ñenn ñi mën nga leen wax waxu yonant bi, ñu jàpp ni lii alquran la. Waaw. Te kuy for nopp léeg-léeg di déglu waaraatekat yi nekk ci rajo télé, dañuy yow jékki-jékki comme ni ko Yàlla waxee, ngay déglu ban aaya lay wax, mu indi la benn waxu yonant bi wala benn xadis boo xamante ni dañ ko tuumal sax yonant bi. Mooy ni ñii la yufarriquuna bayna alquran wa sunna, bal la yufarriquuna bayna alquran wa sunna wa bayna bayt shi'rin. Moo ni léeg-léeg mënuñu sax ràññale diggante wax boo xamante ni woykat moo ko woy ak waxu Yàlla ak yonant bi. Naam, ñooñu nag ñooy taxaw ndax am nañu làmmiñ gu neex, ndax am nañu tur ci dëkk bi, ndax nit ñi jàpp nañu mooy doomu diw ak diw, te diw ak diw waliwu loon la, képp ku jóge ci gañoom kooku lu muy wax as na nga wax rek akasa. Naam, nit ñi topp leen ñuy wax wax joo xamante ni gu yaatu la, waaye li muy yaatu yaatu yëpp aw neen la. Wax joo xamante ni wax ju neex la gu ñuy ràbb la. Te nag koo xamante ni amoo fooy seetee ndax lii ñu la wax wér na wala wérul, looy mën a def mooy d'accord ci loolu la ñu la wax bu la Yàlla dimbalul.
Moo tax képp ku jàng nag ba mbir mi léegi leer sa bopp, nga ñëw taxaw di wax lu wuteeg ñooñu lu ñu wax, aha, yow moom tey dañ la war a faagaagal, ndax nag yow yaay yàq seeni marché. Waaw, na bokk na ci sabab bi tax loolee wesaaroo ci dëkku jullit ñi, mooy nag ay boroom xam-xam yu xam lu leer ñàkk nag taxaw wax li leer li, ñàkk taxaw leeral nit ñi diine Yàlla ci loolee, ñàkk taxaw wax nit ñi ni bàmmeel yii ñuy tabaxi jàkk daganul ci lislaam, lii du diine lislaam, lii ñi ko doon def mooy al umam al mushrika, mooy xeet yi fi nekkoon nekk ay yéeféer, tàmbali ci xeetu Nuux, ñëw ci alfaraina, mooy Firawna yi, te seen mandarga mu ngi foofee ba tey, ak yeneen ak ñeneen xeet yahudi yi, nasaraan yi. Amma ñun diine lislaam lii du suñu diine, te dem nañu lu ëpp 300 at wala lu ko jege ginnaaw yonent bi, muy sogay xew ci diine lislaam, muy sogay xew ci diine lislaam. Waaw, ay boroom xam-xam naam xam loole bañ a wax lu ni mel nit ñi. Li tax ngir lan? Léeg-léeg ragal, léeg-léeg ragal, naam, léeg-léeg ragal lor ji nga xamante ni day jóge ci ñooñu ñëw ci moom, mooy tax ñu ne miig meg noppi. Léeg-léeg ngir lan? Raay ndiggu ñooñu, léeg-léeg ngir am poñetu ñooñu, ndax ñooñu léeg-léeg dañu nekk ahlu nufuuz, dañuy yore léegi dëkk wi, am ci baat, am ci kaddu bu mag a mag. Ngir am loolee ñu ne mig migaaral noppi, bañ a wax wax ji yonent bi wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bañ a leeral nit ñi seen diine. Ñu ni mel nag ëllëg yowmal qiyaama dinañ ko layoog borom bi subhaanahu wa taala. Ëllëg yowmal qiyaama dinañ ko layoog borom bi subhaanahu wa taala. Nan ngay gis nit ñi di wotatu, di dem di tabbi ci loo xamante ni da yàq diine Yàlla gi, da yàq seeni diine aduna ak alaxira, da leen di dugal ci alkande goo xamante ni amul app. Nga ne mig migaaral ngir lan? Ngir ay calcul yooyu def, ngir ragal koy ragal. Allahu ahaqu an yuxsha wa an yuttaqa wa an yuxaafu min. Yàlla moo gën a yella ñu ragal ko. Te nag an nafu wa dar, nañu xam loole, njëriñ ak lor ci loxo Yàlla la nekk. Waaw, uswatan bil anbiya, nañu jàng alquran jàngin goo xamante ni bi qalbin xaadirin wa aqlin fahimin. Nañu jàng alquran jàng goo xamante ni xool guy teewlu li ñuy jàng la, ak xel goo xamante ni. Nañu bàyyi tactique yi, nañu bàyyi calcul yi, nañu topp alquran ak sunna, nañu woo nit ñi ci alquran ak sunna ala xiraari ma faalahu nabi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko yonent bi defee.